Latif ak mboolem njabootuk Sëriñ Sidi Moxtaar gépp, di nuyu Sëriñ Habib Diop ak Sëriñ Xaadim Diop, di baalu ak mbokki jullit yi àdduna bi yëpp, di baalu àq ci koor gi. Yàlla nangul ñu koor gi te nangul ñu jaamu Yàlla yi topp ci koor gi, te ñu fekkewaat ko déwén te wooraat ko ci wér. Di ñaanal Sénégalais yëpp, Yàlla may leen jàmm ak sutura.
Amiin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, di la wax ne la Pa Diop mi ngi lay nuyu. Parce que macha Allah ma nga nekk foofa ca kii, mi ngi doon wax sax ne ma waxal Cheikh Bara mu moytu li nga xamante ni bi mooy ginaar yeeg yooyu ci korite gi, waaye defe naa ne éviter nga ko, moo tax nga daa dee teew. Kon Pa Diop, xam naa fi mu toll nii mi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Bara, président Macky Sall génn na ginnaaw bi nga xamante ni bi le premier mai, daal dee wax, yëkkati ay kàddu jëmale na ko ci yu baree bari, laal na réseaux sociaux yi tey tamit, yamut ci réseaux sociaux yi, waaye ginnaaw bi mu laalee ci réseaux sociaux yi tamit, dafa mel ni dafa am ay tontu yoo xam ni gars yi indil nañ ko ko, muy ñi nga xamante ni bi ñoom lañ tuddee mafia kàcc-kàcc, wanal ko ñi nga xamante ni bii kat tamit dañuy wax wax ju ñaaw sës ci moom. Loolu yëpp nga xamante ni bi xew na ci feetu premier mai, président génn ci yëkkati ay kàddu, sorteem bi noo ko jàngatee, la nga xamante ni bi moom la wax ci askan wi ak tamit taxawaay bi nga xamante ni bi moom la war a am, noo gisee daal président Macky Sall ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, sorteem bi nga xam ne moom la am?
Waaw, xam naa nag ci lu gaaw, parce que tey dafa mel ne actualité yi dafa xaw a bari. Waaye daal bu dee ci président Macky Sall, li may njëkk a wax rek mooy réew mi moom dafa jëm ci ay détails.
Détail.
Dafa arrière lool, jëm ci ay détails yoo xam ne dafa mel ni groupe WhatsApp yi léegi ñooy diriger réew mi.
Ah.
Waaw, parce que damay njëkk a ñëw rek ci xale yooyu nga xam ne loolu moom dafa ma metti, dinaa ko wax, mooy xale yooyu nga xam ne dañ doon xeex. Ñi wut ñi dawonte ca école ba. Ñu jël ay décision ci école bi, dem ba jël xale yi di leen yóbbu gendarmerie. Loolu moom dafa rafetul, dafa jaaduwul.
Lu rafetul?
Xale yi ñu jàpp. Parce que bu fekkee xale yuy xeex donc, jàpp naa ne kër Macky Sall sax, bu Macky Sall yeexee xale ya xeex. Xale yi moom ay xale moom fu ñu nekk di xeex. Loolu moom ñëpp jaar nañ ci, dund nañ ko. Bi ci des mooy bu fekkente ne xale yu xeex ñu filma ko rek, filma bi rek moom moo tax ñi mu nekk délit. Jàpp naa ne Cheikh Omar Diagne mi ñu filma tam nekk ca prison ba, ak Ndeye Khady Ndiaye mi ñu filma tam nekk ci kanamu juge. Ñooñu lañ waroon a njëkk a jëm jëli lu jiitu ñuy filma, ñu dem di jëli xale bu filma xale yuy xeex. Loolu yàq ji koy xale yi la, te tamit delloo réew mi ci ay détails la. Dafa am yu nga xam ne matul taxaw. Waaye dama seetlu réew mi léegi lu réseaux sociaux yi jël nag, lii rafetul rafetul rek, bu subaa procureur jóg. Dafa mel ne daal maanaam réseaux sociaux yi ak WhatsApp yeeg ñoom saa njóogu ak saa neex ak Kouthia ñoo yor réew mi di ko diriger. Procureur rajo yi lay déglu, lu ñu wax mu ne ay ca, lu ñu waxut waxu ko. Loolu nag dafay delloo réew ginnaaw. Dafa man loolu mënuma ko comprendre, dama metti trop, il faut ma wax ko.
D'accord.
Bu dee ci nag ci président Macky Sall, moom itam comme ni ma la ko waxee rek ci ay détails ba tey mooy toujours.
Président Macky Sall.
Waaw, ci ay détails, parce que nit ñi dañoo woor ba wori. Mu waroon a baalonte ak sénégalais yi, kaf ak ñoom, wala mu lépp sax nit ñi ree kontaan, ñu xam ne ñu ngi ci feet. Moom mu ñëw di xupp nit ñi ak di wane ay rancunier yoo xamante ne daf ko am ci ay doomu aadama. Parce que moom ni ma ko waxee rek, daanaka dafa maanaam woor na ba wari ndogoo carte, moom capitaine la ndogoo. Capitaine Touré la jël ndogoo ko. Maanaam waaw, moom koor gi au lieu mu dem nekk fii baalonte ak nit ñi, waaye moom au lieu mu ndogoo ganaar yi, mu dem ndogoo ak capitaine. Waaw, parce que discours am bi yëpp boo ko dégloo ci capitaine Touré rek la ko visé.
Waaye capitaine maire yi la wax.
Non, maire yi sax capitaine Touré mi ñu jël a tax mu koy wax. Danaa la ci am lu ma la ci leeral lu bari. Mooy Macky Sall nag awalan moom li ma koy jëkk a wax comme message moom ci boppam. Mooy na xam ne moom moo ñu bett, moom moo soppi ko.
Moom moo soppi.
Waaw, waaye ñun soppi ko wuñ. Ñun sénégalais yii, moom moo demoon ca Ablaye Wade. Jóge ca Ablaye Wade, Ablaye Wade nangu garaatam yëpp, nangu ndombay tànkam yëpp, mu daw dikk ci ñun. Ñu gis ne victime la. Ñu raxas ko ba mu set. Boot ko, rogganti ko, fexe ba def ko ni mu mel tey. Ba mu ko meree nag, moom moo soppi ko. Mel nii mu mel tey, di wane xol bu tàng, di wane kanam gu tàng, di wane ñàkk jàmm. Waaye ñun ñii ko fatoon, ñun sénégalais yi, nañ meloon ba tey mel nañ ko. Moom moo soppi ko, waaye ñun soppi ko wuñ. Capitaine Touré bu dee victime, nañ ko defoon rek lañ koy def, dara soppi ko wu fi. Bu mu jàpp ne sénégalais yi dañoo bon léegeeg, dañoo rànki, dañoo baaxut ak dañuy farfarloo. Farfarloo wuñ, nañ ko defoon 2009 noonee lañ mel ba tey jii rek. Kuñ tooñ rek ñun dañ la jàppale buñ yëgee ne tooñ la. Loolu moom waru koo jaaxal ci ñun, te daa mel ne nag dañ koo jaaxal. Bi ci des mooy Macky Sall ci boppam dafa bëgg ay topp ay détails comme ni ma la ko waxee.
Détail.
Damay njëkk a jël Adama Gaye.
Journaliste. Fii la ko topp ci détail di détail di détail di détail ba jàpp ko tëj. Ba mu ko génnee, Adama Gaye dem Égypte. Macky Sall jógee fii dem ba Égypte. Ne waa Égypte génne leen Adama Gaye.
Génne leen Adama Gaye.
Waaw, am na fii Adama Gaye jóge Maroc bëgg a dugg Égypte, ñu ne ko doo fi dugg. Ba tey jii ma nga Bruxelles. Loolu Macky Sall def na ko fi. Pour wax la rek, dafay toppanteeg nit di toppanteeg nit ba daanaka da ngay xaw a maax ne nit ku fi maanaam xale yu petit camp sax war nañoo mën a woo Macky Sall ne ko ñëw ñu petit camp, parce que moom détail yu gën a tuuti ci lay taxaw. Voilà, parce que capitaine Touré mii loolu moo am. Capitaine Touré mii di liggéey ak yow, nga bind sa décret dàq ko, doy na sëkk, mais ñu jël ko ci école, nga dem toppi ko ca école ba, ñu dàqe ko ca école ba, nga dem jëlaat ko ci mairie, nga dem toppaat ko ba ca mairie ba. Boo xoolee discours Korité bi, ñaar rek ko naqari, muy réseaux sociaux yi nga xam ne ñoo dajaleel capitaine Touré 40 millions ak Barthélémy Dias bi nga xam ne moo jël kii bi, maanaam mairie bi ko jël, Maire bi ko jël ak réseaux sociaux yi ko dajaleel xaalis.
Ci maire bi, waaw.
Ñaar ñëpp la taxaw xas leen, naan réseaux sociaux yi cancer lañ. Réseaux sociaux yi nag, lu tuuti laa ko ciy wax.
Muy laal.
Mooy man dama ko ciy jox benn idée, mooy bu fekkente ne réseaux sociaux yi moom mi ngi fi, kenn ku ne yaa ngi ak sa téléphone, yaa ngi ak sa njëgu internet di connecté wu. Loolu kon mi ngi fi. Su fekkee ñun am nañ président bu am idée, nañu jox idée yu ñu mën a jariñee Sénégal ci réseaux sociaux. Waaye wërta taxaw toujours muy wane ne réseaux sociaux yi ay saaga lay jariñ. Moom bu amoon idée rek, dinañu wax loo xamante ne dinañ ci mën a def, maanaam mu teg ñu ci yoon ñun en tant que jeunesse bi. Ñu mën a xam lan la ñuy jariñe Sénégal ci réseaux sociaux yi. Waaye bu fekkente ne ñun dañoo yor suñ portable, yor suñ connexion, te amuñu njiit yu am idée yu ñuy wax naan ñu jaar leen fii jariñ seen réew. Xale moom foo la xam lu ko neex la ciy def. Pour te dire, ma wax lan la moom pour wax ko ne ko amul idée.
Waaw, ak kan amul idée?
Macky Sall d'ici amul benn idée. D'ici semaine yii di ñëw, dinañ xam nga ñu ngi naan do banque de sang yi dafa manqué kii. Réseaux sociaux yi muy xas. Dinañ def journée nationale de don de sang. Boo xamante ne maanaam banque de sang yi dootu manqué sang, te réseaux sociaux yi ñoo koy def.
Ñoo koy
Idée yu mel noonu la ab président war a wax ab ay nitam, ñu di ca topp. Moom bu doxut, kenn du dox. Te moom moo jiitu ba noppi taxaw di détail. Kon réseaux sociaux yi ci boppam ci détail rek la mën a nekk. Bi ci des mooy bu dee maire yi mu wax, moom jàpp naa ne ay nomination mu waru cee wax, parce que jàpp naa ne Barthélemy lu mu ñàkk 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 mën a nommé, fekkagul ku dee mu koy nommé. Te Macky Sall moom conseil des ministres toog na fa nommé ku dee. Kon kooku moom moo gën a xool ñàkk a xool li muy nommé. Te def na ko fii ci réew mi.
Mën naa nommé.
Waaw.
Waaw, nommé woon nañ ko.
Waaw, moom nommé na ko dee. Bi ci des mooy maire yi, gis naa gaayam yi di mujj xam ne li Macky Sall wax ëpp na, parce que wax ju ëpp mënta weesu sénégalais yi nga xam ne ñoo yeewu woon le 23 janvier, dem di rang fajar, nekk fa añuñu ñu ndekki wuñ, di rang pour wate fal maire. Macky Sall toog di leen war ne li ngeen wate woon du tus, bu ma neexee dindi ko. Loolu saaga la ci sénégalais yi, ñoom xam nañ ko. Bi ñu xëyee ñi ngi naan da leen di rappeler ordre yi, waaye moom balaa moo rappeler ordre yi maire yi war a jaar, moom mu njëkk jaar ci ordre yi ba pare. Parce que maire yi Kër Massar bii, muy ma Kër Massar Sud, Kër Massar Nord, moom moo fa demoon découpé ko, def fa ñaari maire. Ñi wate fal nañ ñaari maire, te maire ya kenn amu ci maire yi.
Dañuy wënd.
Maire bu amul maire yi.
Maire bu amul Ambulant lañ.
Kër Massar la am. Waaw, nga xam ne maanaam maire yi, ay maire wate nañ ba fal maire, te maire ba ba léegi état joxagu ko ab benn logement bu mu mën a defee maire yi ba. Loolu moo gën a faratawu topp capitaine Touré mi di wax.
Dëgg la, na leen Umar Gueye fat ca mairie ba, comme waa Kër Massar amuñu kii, na leen Umar Gueye jox pantere ñu daal di dëkk. Cheikh Bara, macha Allah. Jàngat bi nga jàngat foofu am na solo, waaye dafa mel ni nag gars yi ñi ngi dajaloo, te Idrissa Seck am na taxawaay bu am solo boo xamante ne bi nar na ko fas yéenee taxaw. Parce que gis naa Idrissa Seck daal dee jóg wër na, daal di am noo xamante ne bi daal mi ngi koy remobiliser waat gars yi ngir ñu takkaat jàjj yi pour mën a dóor mu daanu. Dafa mel ni julli gi moom Idrissa Seck dafa mel ni am na beneen taxawaay. Noo gisee taxawaayu Idrissa Seck ci jamono ji?
Waaw, foofu lu gàtt rek laa ciy wax, mooy Idrissa.
Non, Idi gàtt dafa gàtt nag.
Ni ma ko Idrissa ni ma gisee mooy moom dafa mel ne dafa yebal Yankhoba Diattara, ñu gañe ko. Ni ma waxee woon nag ci cap ci élection locale yi jàll, mooy bu fekkoonte ne tey parti pouvoir bi, ni ñu perte élection yi dafa metti, parce que dañoo pertandoo ñoom ténor yi. Day mel ni ak gimiñ, bu fekkee bañ yëpp xëy yëngoondoo, boo dindee bañ yëpp jaalwaa lay sonal.
Jaal
Moo tax mënut a dindi ñëpp. Lim man mooy modifié waat.
Modifié.
Léegi Yankhoba Diattara moo demoon, gañe nañ ko, xëy na kon day jéem a modifié indi Idrissa Seck. Waaye Idrissa Seck, il faut faire très attention ci loolu, parce que moom bu fekkee dafa demal boppam, maanaam nit waa Thiès ay dëkku rébellion la, moom war na koo xam, ay rebelle lañ, dañuy Dañuy révolutionnaire, dañuy bañ.
Révolutionnaire.
Su fekkente ne mere Idrissa Seck moo tax. Maanaam nit bu la meree ba nga yebal sa doom mu duma ko. Soo génnelee sa bopp waxu waxi nopp. Te Idrissa Seck nag maanaam daa dañ koo mere ba wan ko mer mi ci Yankhoba Diattara. Te moom xam na ko ndax bureau de vote am dañ ko caa gañe, yuuxoo ko dollil ko ci. Kon nag moom bu fekkente ne Macky Sall da ko ne jëngul dugg. Na xam ne moom ambulance perdue la, bu paree rek ca saako ba la jëm.
Ca saako.
Parce que bu demee danañ ko won loo xamante ne kenn waru ko woon Yankhoba Diattara. Parce que waa Thiès
Assane Mesere ba la jëm wala?
Saako Baye Assane bi la ñuy tekki dugal ko ci. Yankhoba Diattara ci boppam. Maanaam waa Thiès. Maanaam Idrissa Seck lañ mere wan ko Yankhoba. Kon Idi mi mere woon bu génnee ne faas waa Thiès, kenn waxatu ko. Loolu moom bu dee da koy def. Ba boobu mu jëlaale ab saagam, bind ay retraite politique am ba mu yegg. Mu dem élection te continuer dem retraite. Parce que foofu lay mujj. Bi ci des mooy wër na kii, parce que loolu li ma ko wan mooy ni mu wëree waa Benno Bokk Yaakaar, defaraat discours am. Taxaw na sax di si continuer waat di wane ne moom dugg gi mu dugg ci Macky Sall du wor waa ci wor sénégalais yi. Waaye defaral sénégalais yi la ci jublu. Loolu nag dama koy wax ne rek maanaam boo ko xoolee daaw ba ren, Idriss Seck benn discours boobu la yor. Idrissa Seck maanaam daaw 2 at yëpp, boruma réew mi amoon difficulté, maanaam day leeral lu teew a leer. Te Idrissa Seck ni mu mënee wax ak ni mu neexeem xel, bu dëkkee ci leeral lu tolloog 2 at lu mënta leer, loola leerut, moom la mu nekk leerut. Maanaam li muy leeral leer na de, moom ci boppam moo leerut.
Dëgg la, li Seck nga ne 2 at.
Ni mu mënee wax, maanaam ni mu mënee wax ak ni mu neexam xel.
Neexam xel.
Buy leeral lu leerul rek la mu nekk leerut.
Lam nekk leerut.
Waaw.
Kon ci lëndëm la nekk.
Ak lëndëm la nekk, bëgg noonu di woo foog dafa bëgg faa woog leer.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, jàngat googu am na solo. Li nga wax ci Thiès, ay révolutionnaire am na, ay révolutionnaire, waaye it am na ñu mel ni Souka Mbaye mi ca Thiès. Loolu it booy ba nga bàyyi ci xel, Cheikh Bara. Cheikh Bara, dañuy ñëw yegg ci beneen point boo xamante ne bi muy coalition bi nga xamante ne bi ñoom ñoo bëgg a défier Macky Sall, daal di bëgg a wane seen doole nañ ak seen xereñ. Ñoom Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum, ngand yooyu nga xamante ni bi macha Allah, béti bul ma xool, xanaa da nga naan ma ñooñu dañu ngand, waaye ak ñoom ay Diouf, ñoom ñëpp nga xam ne dajaloo nañ ak ñoom Ziz Dem ngir fas yéenee, dégg nga maam daal, am noo xam ne taxawaay bu rëy boo xamante ni nar nañ koo taxaw ngir yëngal li nga xam ne mooy dëkk bi. Ñoom ñooñu nga xamante ne bi wane nañ ni ñoom opposition radicale bu dëgër bi daal, ñoom ñooy coalition bu mag boobu. Noo ko jàngatee coalition boobu ngand Coalition.
Waaw. Coalition boobu nag, maanaam am na lu ci nekk mooy bu weesoo coalition Yewwi Askan Wi. Coalition la boo xam ne mën nañoo boolewaat ci coalition yi gën a rëy ci opposition bi. Parce que lu tolloog juróomi nit, ñett ñeenti nit yu ñu xam bokk ci yu ñu xam, ñi ngi ci biir, muy Thierno Alassane Sall, Abdourahmane Diouf ak Thierno Bocoum ak Juge Dème. Xam nañ ñoom ñëpp, kenn ku nekk sa tur dikk na ci langue politique bañ xam ko. Donte nag actuellement nii mën naa ko ne mooy ñaareelu coalition bi ñu xam, mais ba tey dañoo gisagul PDS lu mu yëngalagul, mi ngi ne tekk. Ku mel ne Bougane xëy na mi ngi ne tekk, xamoo lu muy togg. Ak ñeneen gars yi ci des rek, ku mel ne ñoom Abdou Mbaye ak yooyu, gisuma leen. Xaw ma nag lu ñuy togg ci suuf. Mën naa am d'ici semaine bii nga déggaat yeneen coalition yoo xamante ne tamit après da ngay xam ba xam ñoom ban wat la ñuy taxawee. Mais bu dee coalition bii nga wax nag, muy bi nga xam ne lii nag tur wi nag rëy na.
Waaw, tur wi.
Waaye jëmm ji nag jàpp naa ne mat naa jàngat.
Jëmm jan coalition?
Jëmmi coalition bi, waaw, nit ñi ko taxawal. Parce que dañuy njëkk a jël nit ñi ko séq kenn par kenn.
Waaw, macha Allah.
Li may njëkk a jël mooy Abdourahmane Diouf ci boppam. Man jàpp naa ne biir coalition boobu moom ab victime la ciy doon.
Victime.
Waaw.
Lu tax nga ne?
Parce que Abdourahmane Abdourahmane dafa yàgg ci Idrissa Seck, yàgg topp Idrissa Seck.
Diouf.
Am xam-xam, am fasaha, am charisme, ñëpp xam ko. Waaye mu toppoon Idriss Seck. Jàppoon naa ne bu demee ba génn ci ginnaaw Idriss Seck, day wutal boppam, waaye dootu topp ci ginnaaw kenn. Rawatina nag mu dem wut koo xam ne idée ko tane ci politique, muy toppaat ci ginnaawam. Parce que bokk ci coalition jiital Thierno Alassane Sall, topp ci ginnaawam, di ko coordonné, loolu dafay mel ne day wund ne yaa da nga koy topp. Te loolu nekkul lu baax sax ci Thierno ci Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf. Beneen bi muy nekk victime mooy ñi mu àndal ci coalition bi. Yaakaar naa ne boo jëloon Abdourahmane teg ko nee, ñoom ñeent ñëpp kenn ci ñoom bu jëlal boppam constitution wala boog Thierno Alassane xëy na moo ko ciy def, waaye jaakaaruma ne kenn ci ñoom ñeent ñooñu cay des dina jëlal boppam constitution, demal boppam ci campagne, demal boppam fexe ba dugg ensemble. Jàpp naa ne ñoom ñeent ñëpp bu Abdourahmane rocc ko woon, defe naa ne ñoom ñëppay taxaw. Abdourahmane nag jàpp naa ne booy ànd da ngay ànd ak ñuy dem, waaye doo fekk ñu taxaw nga ne da ngay ànd ak ñoom. Parce que boo àndee ak ñu taxaw nag da ngay taxaw, waaye boo àndee ak ñu dem da ngay dem. Loolu moom jàpp naa ne victime la ci Abdourahmane. Bi ci des mooy Abdourahmane, ñi mu àndal tamit aussi, damaa gis ne Moom mooy seul politicien boo xam ne moom Abdourahmane Diouf, mosuma dégg gis noonam man. Voilà, gisuma noonam ci opposition bi, gisuma noonam ci pouvoir. Gisuma benn Sénégalais bu ko xam bu waxul ne am na xam-xam, bu waxul ne dëggu na, bu waxul ne kii day maanaam am na profilu ëllëg mu doon président Sénégal. Kooku moom jàpp naa ne képp ko xam Abdourahmane rek xamaale nga ko. Donte nag moom dafa war a liggéey. Parce que jàpp naa ne bu weesoo lim nekk ci parti réew mi, ëtt politique bi moom en personne liggéeyaloo fi gu fi boppam lu tax Sénégalais yëpp xam ko. Loolu defe naa ne ci la war a liggéey lu am solo.
Est-ce que looloo waral bootu bi?
Waaw, bootu bi nag maanaam loolu man ànduma ci. Mais nag xëy na moom professionnel la, politicien la, mais sama jàngat laay wax. Am naa ci librement ma ne man ànduma ci. Xëy na moom am nay ay kii boppam yoo xam ne su ma ko gisoon dama koy laaj ne ko ndax lii nga def mën na ma convaincre, mën na ma bañ a convaincre. Mais li wóor mooy Abdourahmane maanaam dama la wax ne amul ay noon ci politique bi, ci ëttu politique bi. Man jàpp naa ne mission am sax moo nekkoon ku teeloon a jóg, mënoon a jël doxoon jëm ci opposition bi yépp, nas leen ci genn buum, ne man bëgguma dara, damay dajale opposition bi def leen ci genn buum, ñu dem fexe jëm am majorité assemblée nationale. Parce que moom jàpp naa ne politicien bu mu fëgg nga tijjil ko ak ku mën a doon, parce que profil am may na ko. Mais deful loolu, mais xëy na teg na coalition. Mais coalition boobu li mu koy indil mooy daf koy indil ay noon. Parce que jàpp naa ne boo gisoon Abdourahmane tey laaj ko, semaine bii mu ànd ak ñoom Thierno Alassane mooy semaine bi mu gën a consommé ay noon ci àddunaam. Parce que kenn ku ci nekk da ngaa ami noon. Te lii problème bi mooy amu ci kenn koo xam ne di nga ko indil xaalis wala mbooloo te da nga ko indil ay noon moom. Parce que juste dem def na erreur communication fii, taxaw ne màggalu Tuubaa gi dañ ko war a bàyyee, dañ ko waroon a fomm ci corona bi. Loolu erreur communication la boo xam ne am na ñu ko jàppal. Thierno Alassane Sall nit ku dëggu la. Vraiment am na xam-xam, dëggu na, mais dafa ñeme noonu.
Dafa ñeme.
Dafa ñeme noonu.
Noonu.
Waaw, daf te ñemee noonu nag warta tax nga fekk koo warta noonal ngay noonu ak moom.
Al tax wax la.
Thierno day def noonu, moom day waxtaan di produire ay noonam, di wane ne man ragaluma ko ma bañ, ragaluma ko ma faalewul. Loolu baaxut ci politique, te moom daf koy def toujours chaque sortie. Loolu day dem ba mu yàgg da ngay créer ay noon, te lang noonu mëtt a xeeb, noonu du tuut noonu ak xalu sawaraayam benn mëtu cee xeeb. Bu dee Thierno Bocoum, jàpp naa ne joteeg waa Yewwi moo tax muy dem ci Thierno Alassane. Kon ñoo ñim waaw, parce que dafa am problème bu mu amoon ak waa Yewwi ci local yi te réparé gu ko. Kon bu demee ci Thierno Alassane ba léegi waa Yewwi dañuy njort ne Thierno seenum noonu la, fu mu nekk dañ ko fay fekk di ko noonoo. Kon loolu ba léegi day indilaat juge dem, day indilaat Abdourahmane Diouf problème. Bu dee ku mel ne Thierno Bocoum, am na discours bu baax, mais damay wax ne du homme de terrain.
Du homme de terrain.
Waaw, moom Abdourahmane, moom Thierno Bocoum.
Thierno Bocoum.
Parce que Thierno, bu la ci Facebook bu muy nekk rëccee, mosuma gis benn manifestation wala benn marche wala benn meeting bu ñu ne Thierno Bocoum moo koy woote. Loo xam ne terrain bi la nii da nga koy làmbu daj ko. Thierno politique am yëpp moom dafa mel ne communication la ci Facebook bi la ko yemale.
Facebook.
Loolu nag maanaam dafa bokkul ak dem ci terrain bi di ko gagné.
Dëgg la.
Donc kon coalition bi rëy na ci tur yi, mais jàpp ma ne kenn ci ñoom am na base politique. Parce que boo demee ci chefu Abdourahmane Diouf, waa Yeewee ko moom. Boo demee ci chefu Thierno Alassane Sall muy Thiès, Yeewee fa nekk. Boo demee ci Thierno ki sant seesu ki sant si muy Golf, Khadija Maye ko war a fa nekk, Yeewi la. Soo demee ci chefu Thierno Bocoum, kii moo fa nekk, nu mu tuddati, Djamil Sané moo fa nekk, waa Yeewi la. Kon ñoom donc seen ñeenti, seen ñoom juróom ñoo ñëpp fi ñu dëkk, waa Yeewee leen fa, waa Yeewee ko dóor.
Yeewee ko dóor.
Kon jàpp naa ne ñoom kenn ku nekk ci ñoom daa waroon a xool fu mu jaar ba dugg Yeewi.
Waaw, ba Yeewi.
Mais waruñu woon a dugg ci beneen coalition boo xamante ne maanaam day mel ne li seen waa gox tànn ak ñoom li ñu tànn bokkul. Te politique nag du def li nga bëgg, da ngay def li nit ñi bëgg.
Dëgg la. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, jàngat gi am na solo ca la nga xam ni moom nga jàngat foofu ci coalition boobu. Ma defee woon ni ngan di coalition la, ndekete tuuti na. Cheikh Bara, ñu ñëw ci Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall samp na ndëndëm, nee na dafa bëgg a dem Assemblée nationale falu ji ngir nekkal fa askan wi. Noo jàngatee candidature Pape Djibril Fall?
Waaw, Pape Djibril de maanaam moom bu dee ci lim dugg, ndax mën na ko. Mën na ko, ndax maanaam image bi mate na ko, discours bi mate na ko, image maanaam profil bi mu amee, maanaam ak jaar-jaaram ci digganteem ak Sénégalais yi may na ko mu mën a taxaw laaj leen dara ñu di ko jox. Ñaareel bi ci des mooy liy dugal ñu ëpp ci nit ñi ci politique. Moo ko xam naa ne jàpp naa ne moo ko dugal ci politique. Mooy deret. Parce que Pape Djibril ki jur baayam ab politicien bu mag la ca Caajaay.
Ki jur papa.
Waaw, PS la nekkoon, muy maami Pape Djibril yu jur baayam rek. Maanaam PS la nekkoon.
Nekk jaxasoog politiciens yi, daanaka amul kuy politique ci réew mi ku dundalug moom ci caajaay foofu. Loolu nag bu fekkee da ngay am deret jooju yaru ci keppaar googu, lu la influencé nga dem ci politique dafay yomb.
Dëgg la.
Loolu moom gis naa ko ci moom. Léegi nag comme nag dañuy jàngat tamit, am na ci lu nga xam ne dama koy jàngat mooy Pape Djibril, gis naa ne ñi ko bëgg tamit aussi bari na. Parce que bu demee wax ci réseaux sociaux yi, boo seetloo commentaires yi ciy topp dina mat 300 commentaires, daanaka ñu ci ëpp dañ koy apprécier. Loolu kon daf lay jox ne nit ñi maanaam d'accord nañ ci lim def. Maanaam bettu leen daal. Nekkul ne dafa génn fu nga xam ne Sénégalais yi xaaruñu ko woon. Benn bi ci am problème te xëy na mën naa nekk du problème, mais man loolu laa ko foog mooy problème mu xaalis. Parce que ku nga xam ne employé TFM nga daan fayeeku weer, jàpp ma ne di nga am ci koppar loola mën a defal caution 15 millions, mën a wut oto yu doy, def battre campagne ci wala dem sax tourner def parrainage, ñëwaat battre campagne, mën a wut ñu la représenté ci bureau yi waddi. Loolu lépp defe naa ne dafay diis ak Pape Djibril ci wàllu xaalis. Mais xaalis nag xëy na nit mën na ko dafa amul du yëngatu buy ñëw, mën naa am xaw ma fu mu teg tànkam ci wàllu xaalis, mais loolu laa ko yërëmee. Ba tax beru bi mu beru dem, loolu laa ko yërëmee. Bu ci des mooy bu fekkonte ne am na lu ma koy conseillé mooy discours am. Discours Pape Djibril dafa am tuuti problème. Mooy dafay làkk tubaab lu ëpp.
Tubaab.
Pape Djibril, man mii rek dama am problème mu déglu ko. Pape Djibril, nous faisons les jeunesses de fortu, maanaam moom loolu lay wax toujours.
Cheikh Bara, li waxu rek li nga wax nii damm nga Li nga wax nii moom du loolu.
Voilà, pour wax la Pape Djibril. Pape Djibril Waaw, pour wax la Pape Djibril dafa am problème mu communication ak français.
rek day làkk tubaab. Da nga am problème ak tubaab.
Waaw, mooy man dama am problème ak tubaab, moom daa am problème ak wolof. Léegi il faut mu bàyyi tubaab bi dañoo ci wolof gi. Parce que moom boo xoolee keroog bi muy def discours am bi mu tàmbalee di wax di wax di wax, bi mu tàmbalee yëg li muy wax mooy bi muy jooy rek. Maanaam lépp da ngay gis ne tubaab la wax, mooy da ngay xam ne tubaab da ko jege. Nit daanaka ñaareel saa boo meree wala li ngay wax boo ko yëgee rek, da ngay delluwaat ci li nga gën a xam. Mooy daanaka da ngay gis ne bi mu commencé jooy rek, bi mu nee dañuy commencé nekk ay njiit commencé nekk, da ngay gis daf ko làkk mais dafa jooy.
Waaw, leneen la xamoo ci dara.
Loolu Voilà, noonu mu ko waxee mënu ma ko, waaye nu façon xaw ma lan lay être leader que xaw ma
Jërëjëf.
Loolu mu wax noonu.
Ci olof, waaw.
Da ngay yëg ne maanaam bi Pape Djibril commencé di yëg wax ji rek, maanaam ay jooy bi mu commencé jooy rek. Maanaam tubaab la, tubaab bi day ñëw.
Ma nga ca tubaab.
Loolu nag erreur la ci moom, daf koy tàmm xam naa ne, mais da koy jéem a bàyyi. Parce que bu xoolee moom bi mu annoncé candidature am, man yëg naa ni ci 2 fan am na 4000 kii nu mu tuddati parrainé, ay parrainage. 4000 personnes yoo xam ne parrainé nañ ko ci biir Touba kese.
Ci biir
Kon day xam ne base politique bi Touba la. Te Touba nag moom néew na ko fay làkki tubaab. Il faut que mu gën a wàcceewaat discours bi, mu gën a nekk discours olof.
Mu olof.
Bi ci des nag mooy loolu moom maa ko waxal sama bopp, xaw ma nag dina ko nangoom déet, mais mu dem mu xaw a màcc ci mystique tuuti.
Mystique.
Parce que xale la. Te gis naa ne vendredi noir ci la toog def discours am.
Vendredi noir.
Waaw, àjjuma bi mu toog def discours, boo xoolee mercredi ba jeudi, vendredi, samedi. 4 fan yooyu. Soo xoolee li daj information Sénégal mooy ñaari accident ya amoon ca Fatick. 10 nit dee ca, maam góor jasaaka taxaw di saaga. Ki ñu violé mooy ki juróom-ñaari xale yi violé woon. Xale bi ñu dugaloon ci tabax yi rey ko. Maanaam loolu rek nga doon dégg ci semaine boobu, maanaam loolu rek ay. Parce que kii wu noir la, boo dëkkoon ak sax tubaab wala juif yooyu. Juif yi dañ duñu bale seen néeg ci même ajuma yooyu.
Ci àjjuma.
Ajuma bu dajeeg le 13, du le 13, mais dafa am ajuma yu bëri ci année bi. Lu mat quatre ajuma ba cinq dañuy nekk vendredi noir, maanaam ay musi baaxul daal nga di ci sos dara. Parce que boo ci sosee, bu jógee rek mën na laa toppaale. Loolu il faut ay calcul mystique la yoo xam ne il faut ku bëgg a boo bëggee yéeg nag da ngay lépp da ngay pare ci lépp. Parce que mën na nekk nag moom sax xëy na nit mën na nekk nitu tawxiid la. Mën na bañ a jël loolu, waaye nag loolu dafa am solo. Parce que kenn mënul dem ci àdduna bàyyi mystique. Tey jii saa njoogu, boo xoolee Yàlla bi mu jëlee yonent Yàlla Suleymaan, indi ko ci àdduna. Bëgg mu not àdduna bi. Daf ko jox xaatimu Suleymaan.
Xaatimu Suleymaan.
Xaatimu Suleymaan boobu ba léegi amul ko mën a not àdduna te jaaroo ci moom. Sa téléphone bii, da ngay gis ñu defal la ci dièse def étoile.
Dièse.
Ci xaatimu Suleymaan la nekkoon avant yonent Yàlla Muhammad la fi nekkoon. Lan lay wut ci téléphone?
Dièse.
Dièse ak étoile. Dièse ak étoile boobu ba tey jii, booy calculer, soo boolee multiplier ak moyen, maanaam rëddu moyen ak ñaari rëdd yi multiplier, étoile la lay jox.
Étoile.
Boo boolee ñaari rëdd yi divisé ak lii plus, dièse la lay jox.
Dièse.
Boo ko xoolee.
Sukkaami
Soo xoolee ci chiffre ba tey, boo demee ci avion. Boo demee ci avion.
Di nga gis numéro banc yëpp dañ koy def, mais duñ def banc numéro 13.
Banc numéro 13.
Doo ko gis.
Amul.
Amu ci, amul ci avion. Ñiy dugg avion wax nañ ma loolu. Te loolu mënut a doon lu dul mystique. Boo xoolee joueurs yu bëri duñ sol 13.
Ñun super da koy
13 bu dajeek àjjuma fii ci France ak dëkk yu mel ne ay Hollande ak Italie, duñ ci takk jabar, duñ ci tukki, duñ ci sax bale seen néeg, duñ ci fóot, ñoom tubaab yi. Parce que àjjuma bu dajeek le 13 la dafay noir. Loolu dafa am. Ñun nag dañ malheureusement ñun dañuy weddi mystique. Loo wax ñu ne amul. Te xoola ba ci assemblée bii ñu dugg nii. Dafa am aspect mystique boo xam ne ci la ci député yi di demee. Tey amul benn góor buy dugg assemblée ci lu dul nga jaar ci chiffre impair.
Impair.
Waaw, da ngay nekk un wala nga nekk trois wala nga nekk cinq wala nga nekk sept, mais mënoo dugg lu dul nga nekk impair. Boo ko xooloon Tey boo xooloon liste Yewwi, dañ naan première bi bu dee Sonko la, deux bi Aïda Mbodj, trois bi góor lay nekk, quatre bi ñu ne Mame Diarra Fam, cinq bi góor, six bi jigéen, sept bi noonu lay demee.
Parité bi.
Amul góor guy dugg lu dul impair ngay jaar. Boo xoolee loolu noonu, bu ma neexoon fekk na émission bi mate na ko, dinaa la wax ne la ñuy dugg ci impair voie bii la ñuy jël, ñuy dugg ci pair voie bii la ñuy jël. Boo xoolee ensemble bii jàll, noonu la demee woon. Li ëpp ci bitis ak naqar yi am ci ensemble bi, ci kaw góor ñi lay dal. Bu dee dee, bu dee kaso, bu dee même gis nga député yi doon jaay passeport yi sax ay góor lañ.
Ay góor.
Ñun ña doon xeex sax dóorante coow ya yëpp góor ñaa. Loolu noonu dafay jeexital ba ci
Sonko dóoree direct mu dem ardo.
Loolu noonu dafay jeexital ba jeexital ci nu mu tuddati, ba jeexital ci chiffre bi nit ki di taxawee. Loolu dafa am solo, il faut ñu bàyyi ko xel, xam ne àdduna bi Yàlla moo ko bind, bind ko ci daf àdduna bi rek dafa mystique. Àdduna bi soo xëyee ne maanaam boo xëyee ne benn waxtu, ñaari waxtu, maanaam bu demee ba àdduna bi xaaj, bu fekkoonte ne dafa leer, da ngay jékki-jékki mu lëndëm. Parce que xaaj na, maanaam genn wàllu, maanaam 12 heures de temps yi bu jàllee, bu fekkoonte ne ci leer lay demee, day jékki-jékki dëpp indi lëndëm. Gis nga soo toogoon ci benn weer nii, nga ne un, deux, trois, quatre, maanaam ba 15e jour. Boo xooloon bu fekkoonte ne guddi yëpp da doon lëndëm, suñu agsee 15 jours da ngay gis guddi yëpp leer, day dëpp. Soo doon xool ci àdduna bi, boo demee benn mois, janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, maanaam boo duggee ci juróom-ñaari, juróom-benni weer, maanaam juróom-ñaareelu weer wi, bu fekkonte ne dëkk bu sedd nga nekk, day dëpp andi tàng. Su fekkonte ne dëkk bu dul taw nga nekk comme Sénégal tey, bu amee juróom-benni weer, boo agsee ci mois de juillet rek da ngay gis day dëpp indi taw, ay ñax di génn. Maanaam àdduna Yàlla moo ko bind, bind ko mu nekk mbir mu mystique. Moo xamante ne xam-xamu mystique daf cee bokk ci li ko téye. Kenn mënu ko gannaawal di tabax dara muy taxaw.
D'accord, Cheikh Bara, macha Allah, temps bi mi ngi dem, defe naa ne fi mu toll nii 2 minutes moo ñu dese. Cheikh Bara, il faut nga may ñu dara ci wàllu kii, ci wàllu loolu.
Waaw, léegi nag
yow mystique boobu nga laal ñu tuuti, parce que yaa ngi wax, yaa ngi woon sax ci mystique.
Waaw, mystique boobu ba tey kon léegi naa ko continuer rek, mooy ci wàllu.
Nit koo xam ne day mere ñëpp rek mere.
Waaw, loolu affaire rab la. Loolu rab la, dinaa ci ñëw ba may joxe programme bi, mais mystique bi, ñun dañ fi nekk ak ay garab. Garab yi dafa am garab yoo xamante ne maanaam nit moo garab yi ñoo fi bokk nekk. Te doomu aadama ci jëmmi boppam sax ak garab la gu taxaw.
Garab gu taxaw.
Parce que say way yaay ak baay dañuy lekk ceeb, ceeb ci garab la jóge.
Ceeb, waaw.
Lekk cere, cere ci garab la jóge. Lekk dugub, mboq, ceeb, salade, pomme de terre, loo mën a laal rek ak garab gu taxaw la. Loola noonu mooy def deret. Deret jooju la ca gën mooy dem nekk mànniyu. Mànniyu moom a ñëw nekk nit. Kon nit sax bu arriéraatoon ci garab lay dellu.
Garab lay dellu.
Garab googu nag maanaam dafay bokk ci garab tamit.
Am na ñoo xam ne ay garabu siddéem lañ, ñii garabu niim.
Waaw. Garab ci boppam, garab ci boppam pour mu dund sax, garab ci boppam pour mu dund, doomu aadama ci boppam bu neefereetu woon, doomu aadama yëpp buñ bàyyi woon neefere, garab yëpp dee.
Noonu la ñuy
Parce que il faut nit ñi di neefere pour garab yi di ci jël. Boo xoolee li ñuy def avant jiwu yi, avant jiwu yi ni ñu tuddati mooy engrais yooyu noonu, engrais yooyu loolu lépp ci loolu lay dellu.
Du bàyyi.
Moo tax doomu aadama ak garab dafa am liaison bu leen téye. Léegi nag moo tax garab yi ngay gis nit ñi di ko saboote, naan la ay boo ko naanee da ngay am ay rein, boo ko defee nangam, amu ci lenn loo nga xam ne gis nga garab. Nit fi nga toog di lekk ci lekk yi, di noyyi ci ngelaw li, fi nga feebare. Soo xoolee foofu rek li lay faj mi ngi ci sa wet.
Dëgg la.
Soo ko jéggaandee mën na laa faj, mais mën na laa indi leneen.
Dëgg la.
Moo tax garab yii ñuy jël dafa am efficace. Su fekkente ne garab googu ci boppam, nit dafa am garab goo xam ne da nga koy xool rek sib ko, am garab goo xam ne fu mu ne boo doon dox ci naaj, boo séenee garab foo jaar ñëw. Boo ñëwee il faut nga toog, boo toogee il faut nga yebbeeku. Moo tax dafa am garab yoo xamante ne day xëcc. Ñun am na ay sunguf yoo xamante ne yii Maanaam da ngay tekki say bagage, daal di tëdd, daal di nii, daal di bàyyi.
Yebbeeku comment?
Moo tax boo doo garab yoo xam ne boo ko maanaam fii ne am na garab yoo xam ne bu ma la ko joxoon ne la sangoo ko, da ngay ne wut juróom-ñaari kere garab.
Juróom-ñaari kere garab.
Waaw, daal koy sotti, sangoo ko, day wootal mbooloo ci yow.
Day wootal.
Am na garab yoo xamante ne boo ko sangoo woon, nit du la ñeme, wala ku lay jéem a tooñ day yàqu. Am na garab yo muy ay xay, am na garab yoo xam ne kenn du leen jëfandikoo te dañuy jëfandikoo nit ñi. Fi mu ne poften, doo gis ku ko lekk, doo gis ku ci toog, doo gis ku ko xamb, doo gis ku ci, maanaam doo ci gis dara, tax poften ci wetu nit ñi lay nekk te nit ñi duñ ko def dara. Loolu nag moo bëggee muslaay ci loolu ngay dem pour xëcc ko, pour mucc comme poften. Da ngay nekk ci nit ñi te nit ñi duñ la mënal dara. Voilà, moo tax sunguf dañ ciy faj hémorroïde, siti, diabète, tension, ngóora, prostate, estomac, loolu lépp dañ koy faj ci hémorroïde. Ba ci góor gu tële, dañ koy defar bam normal ci garabu sunguf yii.
Sunguf.
Bu dee affaire bayre, dañ lay jox nga sangutu ubbi ko. Maanaam bu fekkee da ngaa tëju, mënoo am dara, am na sangat yoo xam ne bu ñu la ko joxee, boo ko sangoo da day ubbi. Bu fekkee cat daf laa jàpp, am na sangat yoo xam ne boo ko sangoo, cat gi day dañ, umute gi day dañ. Bu fekkente ne da ngaa mënta am xaalis, loo laal mu yàqu, boo ko sangoo da ngay am xaalis. Bu fekkee siiw nga bëgg, ñëpp bëgg la tamit, am na sangat yoo xam ne boo ci dëkkee di ko sangoo, sa tur dana daj continent bi. Loolu noonu la demee.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Voilà, léegi nag programme bi.
Programme bi ñëw ci.
Mooy bu dee hémorroïde, muy seere, ballonnement, yaram buy tàng, ndigg luy metti, ñuy dem toilette air rek di génn, wala muy dem ba metti sa ndigg, wala muy delloo sa awra. Loolu mooy hémorroïde interne wala hémorroïde externe. Dañ koy faj ci 3 fan.
3 fan.
Ku ko am, boo demee ci cabinet ba nekk Touba, du numéro bi mi ngi ci kaw noonu. Cabinet bi nekk Touba, boo fa demee da nga fa fekk sama rak ju ma bokkal ndey ak baay, moom dana la faj ci wàllu hémorroïde ak siti ak estomac ak wàllu ngóora. Bu dee nag affaire sangatu yi, loolu moom amul Touba, amul feneen. Fii ci kër gi ngay ñëw, ñu jàkkaarloo nag, il faut ñu xool ba pare doog a jëf.
Fan ci Dakar?
Muy Asalem 2, ginnaaw école Madieye Sall. Bu dee ajjuma ji, ñu ngi Tëngéej, cité sëñ Mansour, termine nii su 48, wala wetu kër Pam Ndiaye Coppet. Boo fa ñëwee nga laaj kër sëñ Baara. Bu fekkente ne altine ji la, dañuy faj rab yi, mooy rab kum tee am jëkkër, kum tax di mer, kum tee am xaalis, kum tee am jabar, kuy gént di sëy. Loolu lépp ba lépp daal, boo ci ñëwee danañ la ko fajal ci benn fan, muy affaire rab yi. Mais altine lay doon, waaye da ngay téléphoné ne damay ñëw ba noppi, bañ jox la jour nga doog a ñëw.
Jërëjëf.
Waaw, yeneen bis yëpp nag ñu ngi asalem, ginnaaw école Madieye Sall.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Di fàttali numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye, sa daal aajo daal di faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Di wax ni ñi nga xamante.